Lu jëm ci ndaje mi kilifa gi ñu dénk saytu alalu réew mi, muy ëtt bi war a àtte képp koo xam ni sa alal dañu gàññ te xamuñ fu ñu ko jële. Ëtt boobu nag taxaw na ba kilifa gi ko ŋànk doon jano ak taskatu xibaar yi. La mu xamle nag mooy fileek fan yu néew di ngeen dégg ay turi kilifa yu ñu fas yéene déglu. Gendarmerie moo leen war a may nopp. Bokk na ca Karim Meïssa Wade, Oumar Sarr, Abdoulaye Baldé, Tahibou Ndiaye, Madické Niang, Samuel Sarr, Doudou Diagne. Karim Wade nag moom bisub 15 ci weeru novembre moom mooy njëkk a jàkkaarloo ak ñii di gendarme yi. Bu ca weesoo nag ñeneen ñi ci tudd ñëpp, kenn ku ci nekk àttekat yi dina la may nopp. Aliou Ndao moom mooy procureur spécial bi ngànk ëtt bi saytu alali réew mi ne gàññ. Dañ ciy ànd ak Adiya Talla ak Alioune Diagne.
Biñ tàmbaleeg léegi nag jël nañ lu tolloog juróom-ñaari dossier yónnee ko section de recherche de gendarmerie. Ah, juróom-ñaari dossier yooyu nag doomu aadama yii moom ñoom lañ ciy topp. Ah, ki ci jiitu mooy Karim Meïssa Wade, ñaareel bi di Omar Sarr, ñetteel bi di Abdoulaye Baldé, ñeenteel bi di Tahirou Ndiaye, juróomeel bi di Doudou Diagne, juróom-benneel bi di Madické Niang, juróom-ñaareel bi di Samuel Ahmed Sarr. Foofu daal lañ tollagun. Li ma ci teg nag mooy fan yi yëpp taskatu xabaar yi ñu ngi jéebaane ne ngor so suñuy wax Karim Meïssa Wade dañ ko woo ca section de recherche bu gendarmerie 15 ci weer wi ñu nekk nii di novembre. Loolu ma koy dëggal, may wax ne loolu dëgg la, gendarmerie woo nañ ko.
Procureur dëggal na kàddu yi ne woon nañu Karim Meïssa Wade ci yoon 15 ci novembre la fas yéene wuy ji gendarme yi. Moom procureur bi yemul foofu, wax na ni fépp fu alalu réew mi dugg dinañ ko indiwaat ci biir réew mi, muy ca Canada, muy ca France ba ca États-Unis. Dinañu fexe ba kilifa ya ngànk yooyee réew jàppale réewum Sénégal ba alal jañ fa làq ñu mën ko delloosiwaat ci biir réew mi. Procureur Aliou Ndao ba tey ak Adiya Talla.
Bi ñu tàmbalee dugg ci dossier bi, ci maanaam ci enquête, ci maanaam ci liggéey bi, li ñu njëkk a wax mooy yéen du leen mën a jokkaloo ak waa bitim réew ndax yéen maanaam délit bi ngeen yore dëkk yu bari amuñu ko. Ñu wax ñu ne yéen du leen mën a jokkoo ak waa bitim réew ndax infraction boobu ngeen yore dëkk yu bari yoruñ ko, te ñun te ñoom nanguwuñu li ngeen di maanaam seen loi bi ni mel nanguwuñ ko. Waaye bi ñu demee ci biir ba ci biir gis nañ ne loolu dara amu ci. Ndax wax naa leen ñun bërki dem rek jóge nañ France ci wàllu liggéey bi ba am nañ fa ay contacts yu ñu fa am, ay kilifa àtte ak kilifa police yu am solo yoo xam ne jokkoo na ñoom ba fi ne ñoom d'accord nañ, nangu nañ ne dinañu jàppale. Te su dul loolu sax fii ci Sénégal rek may ki ñuy wax magistrat de liaison nga xam ne lépp loo xam ne ci wàllu yoon moom moo koy saytu te mu nekk ambassade de France, ñu nag moom dañuy nekk di liggéey saa su ne. Te moom assuré nañu ne loolu dinañ ci jàppale ba mu yëpp jaar yoon. Su fekkee ne waa Amérique la, maa ngi leen wax léegi ci nasaraan ne fal nañ benn waay bu ñuy wax bu ñuy tuddee procureur spécial ni man. Kooku dafa waroon a ñëw ci sunu réew mii 19 ci weer yu weesu, waaye xam naa ne ay gàllankoor moo ko teree ñëw, waaye ñëwam dina fi ñëw, dina ñëw, dina am te dina leen ko yëgal ne ñëw na fi. Te li ko fi indi yëpp mooy jàppale ñu ci liggéey bi ñuy def nii. Canada tamit yëgal naa leen ne fan yi rek am na ci benn officier de liaison, benn colonel bu ñëw ci ñun ne ñu moom ay kilifaam ñoo ko yónnee ci ñun ngir mu wax ñu ne ñoom dañoo bëgg a jàppale ci liggéey bi ak yeneen ak yeneen ak yeneen.